Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
Sahara Al Madina Thiénaba TV wa. Man bi Sahara Al Madina markaban ya hada. Li de Thiénaba TV la xanaa. Micro Thiénaba TV bii moom lu mu fi wut? Waa Alpha Sarr moom lu ko dal? Fan la doon filmer ba fàtte fi micro bi nii? Ah, mooy yéen. Novembre, décembre mu naan day jëli micro di ko fi teg. Moom teel naa préparé programme bi. Waa Pambub moom ba Pambub ma xalla. Pambub daa sawar. Pambub day mën a sargal. Pambub di sargal la fi nekkee, surtout ma ki mu sargal, ponkal mi mu sargal. Ponkal mi mu sargal, ku ko sargal mu te di nga teel a jóg. Maa la ko wax. Muy kat maam Amari sargal Amari Ndaak famille Ngusaan min Ngusaani maa jooja ña ngay ma daal maam ca aras la ilaha illa la. Takk sax, takk sax, ma takk teel a takk. Man dañ ma cee joxoon charge, charge boobu ñu ma ci chargé woon moom laay def incha Allah. Ngusaani maa jooja ña ngay ma daal maam ca aras la ilaha illa la. Waaw, pap mu bàyyi wa seenu mbuub de di sargal baabo sargalal yaa mën a sargal, dangay sargal rek tey sargalal. Sa maa ngi toj. Waaye yow lay def ni, yow lay def ni moo xëccatee di nga xam ne may takk sama baas nga dem di ma xëcc. Boo ma xëccatee yow da waa kii maa ngi koy dugal ci gàpp may su dugal fi yow dam kii dama kii ah Kii xaaral rek.
Lan la? Teel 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 Iliman. Lan la?
Waay.
Lan la?
Maa ngi takk sa baas bi.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Sargal maam Amary Ndack bi le 4 décembre.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Mu ñëw di xëcc ma fi, xanaa gisoo tuutee tee sax ma.
Waaw, tey waaw, baax na léegi xëccal léegi. Ahmed, yow xanaa xamoon ni yow xanaa yëgoo événement bi, Ahmed?
Da koo yëgu.
Xanaa yëgoo événement bi, Ahmed, yow tamit?
Fii suñ kër bu ñëwee day tàggoo.
Taxawal ne.
Waaw, bu dee seen kër nag. Waaye bus naa ko.
Iliman, bàyyi ko, bàyyi ko. Ahmed, lii sargal maam Amary Ndack la. Man maa ko woote muy quatrième édition fii ci Thiénaba. Ku ne xam ne ne ñaari at yëpp Sorano laa ko daan def. Tey troisième édition ma def ko place de France Thiès. Tey jii nag muy quatrième édition bi moo koo defee fii ci place bii nga xam ni moo nekk ci kër Baye El Hadj Ousseynou bu foofu laa ko defee. Loolu moo tax ñu takk mi ngi noonu, sargal baa ngi noonu. Ku ne xam ne nag ku xool tableau bi da ngay xam ni dañuy rendre hommage Baye Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Seck ma ci jëkk a jox ndigal, Baye Serigne Abdourahim ak Baye Talla Cissé, ñooñu lañ ci rendre hommage. Bis bi le 4 décembre la, fii lañ koy organisé. Kon nag mi ngi noonu. Ku ne xam ne ci dëkk bi tànn naa ay kilifa, def leen ay parrain, def leen ay marraine. Khalifa Ndiaye sama parrain yi la bokk, waaye soxna Asta Seck sama marraine yi la bokk, soxna Aïcha Diop moom it ci invité d'honneur yi la bokk, waaye soxna Aram Fall kër Mëgey fa tabarakallah, ba ci Ndey Fatou Gueye mi nga xam ne mooy jàmbaari Cheikhou Thiénaba nekk Thiès, waaye monsieur le maire El Hadj Talla Diagne mi nga xam ne ci sous autorité ki ko xam ne ñoo koy présider nag, macha Allah. Ku ne xam ne ni Serigne As Seck borom digal ala ànd ak Serigne Adama Seck ak fédération bi yëpp ak daayira yëpp, fii la ñuy fii lay xewe fii. Kon quatrième édition sargal Mame Amary Ndack moom la ñuy woote, moo tax Iliman def lii. Leer na léegi, Mohamed. Yaa ngi koy waaj.
Waaw, incha Allah.
Ñaw war ngaa rus de, ànd ak waa mbo dëkk bi, àdduna yëpp nag yéen a ngi ñuy dégg. Waa Jandeer bu leen ci kenn njëkk, waa Gollom, Bu leen ci kenn njëkk. Waa xam naa ni nag waa Thiénaba Seck bis bi seen bisa fii ci pala bërëbu Ngisaan, bërëbu Ngusaan boo ko déggee Pape Abdoulaye Mboup mu Alaaji Ousseynou Mboup, borom baat bu neex ba, borom xol bu rafet ba, ma ne mbokk ba di ànd ak ay doomu baayam di sagal ki nga xam ne moo di maam Amary Ndack. Ngusaani maa jooja ña ngay ma daal maam ca aras laa ilaha falaay fanaan ni bàyyil ma fi baas bi falaay.
Sayyidul awwalina wa sayyidul axirina, yonent Yàlla Muhammadu njël ma ka madixu nabiyillahi aska taabudi lima hada min fadlin wa faxrin wa sudadi musawa yaa leen gën.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Amaxshara man yudli lahu bi tawaddudi. Ta'allaw fa indi Mamadou Lamine, ta'allaw fa indi li nabi Muhammada, kenn du yonen ba musawa madixun ka saaril xamailatu lati musawa lu way jàpp na bee ko gën ala.
Kulli fanin fadalala fadaili Mamadou Lamine isabat isfaqi wa khairin wa nailin tel Mamadou samad bi xabari aq min khayri qaili akhar li ayati lo wa dalaili Mamadou Lamine biya suqutal xulwa tariq wato kullatu la mujna min alasa.
Mamadu kullu man tasama bi izni.
Fadaili Mamadou Lamine isabat isfaqi wa khairin wa nailin tel Mamadou samad bi xabari aq min khayri qaili akhar li ayati lo wa dalaili Mamadou Lamine biya suqutal xulwa tariq wato kullatu la mujna min alasa.
Mamadu kullu man tasama bi izni.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu wa maxfiratuhu wa ridwaanu. Mbokki julli di mbokk taalibe yi, waa kër Cheikhou Thiénaba, ñu ngi nuyu di ziyaare nag ki nga xam ne bu ñu ko nuyoo rek ziyaar nañ kullu ku yaakaar Cheikhou Thiénaba, Maam Amary Ndack Seck, muy sunu waajur Baye Serigne Hassan Seck, tabarakallah, noonu neuvième xalif général bu Thiénaba, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, ak njabootu nag Cheikhou Thiénaba gépp, bàyyiwun kenn, góor, jigéen, mag ak ndaw. Waaye fa tabarakallah, fii ñu toog nag ñu ngi ci kër sunu waajur rahmatullahi alayhi, Baye Alxaaji Madické Ndiaye, mi nga xamante ne si kenn dootul fàtte ay jëfam, ay taxawaayam ci Thiénaba, waaye ay taxawaayam ci l'islam bi, taxawaayam ci développement, waaye ca taxawaayam ci bëgg Thiénaba ca kanam. Yal na Yàlla yokki leeram te taas nu ci barkeem. Mais kii nga xam ne mooy àdduna nag toog ci këram, daa jóge ci ëttam duggaat ci ëttam, muy Pape Abdoulaye Mboup, di doomu Alxaaji Ousseynou Mboup, di bàyyi Madické Ndiaye nag di bàyyi Ousseynou Mboup. Kon hasard amul. Mbokk yi, li ma yor nii mooy lettre de parrainage boo xam ni quatrième édition sargal Maam Amary Ndack bi nga xam ne Baye Cheikh Ahmed Tidiane borom alxuraan moo ñu ko joxoon, jox nu ci ndigal, muy agsi ba ci Baye Assane, mu dolliwaat ndigal yi ak gunge bi. Boobu moo dellusiwaat fii ci Thiénaba nag lañ koy defee, muy quatrième édition bi incha Allah. Waaye li tax ñu ñëw fii ci kër Pape Madické Ndiaye, Serigne Khalifa Ndiaye di suñu frère, waaye du ko am taxawaay ci Thiénaba, macha Allah, nekk secrétaire général bu Thiénaba Horizon, macha Allah, moom dañ koo jël boole ko ci ñi nga xam ne ñoom la ñu parrainel bis bi. Kon loolu mooy suñuy tànk, macha Allah, ngir rek nag soppe yi nga xam ne ñooy soppey Xalifa, waaye di suñuy soppe, ñu xam loolu tey waaj bis bi. Képp ku sopp Thiénaba Horizon wala nga sopp Xalifa wala fa tabaarakallaa nga sopp Pape Abdoulaye Mboup, nga xam ni Xalifa cër boobu la ci am, muy premier rang, mooy suñu parrain du jour incha Allah. Fekk nañ fi nag ay njabootam, dinañ présenté seen bopp, waaye ma ànd nag ak suñu mag, suñu xarit Alaaji Tamimu Mboup, waaye doon kenn moom it ci Thiénaba Horizon, doon kenn ci Xalifa Ndiaye, waaye Mouhamed Bachir Mboup moom it doon kenn tamit ci Xalifa, doon kenn ci Thiénaba Horizon. Cheikh Ahmed Tidiane Ndaw kazalika naka noonu, ñooñ la ñu àndal fekk si nag njaboot gi, ñaanal suñu waajur yi, tante Amina, tante Mam Xaar, yàlla nañ fi gën a yàgg te wér, tabarakallah. Kon Serigne Talla, dama lay remettre enveloppe bi, mi ngi noonu.
Ngi noonu, defe naa am na benn lettre boo ko ubbee ci biir. Macha Allah, kii mooy lettre de parrainage bi. Tabarakallah, defe naa ni ku xool photo bi nga xam ni macha Allah, Thiénaba Horizon saf na ci sàpp, ndax it nag vraiment c'est le moment. Tàppi ma lettre bi. Yaakaar naa am na lettre nag boo xam ni dañ ko adressé directement pour wan ni ko kon lépp loo xam ne war nañ ko def, ñëpp xam ni Xalifa suñu parrain la, suñu parrain d'honneur la. Loolu incha Allah bàyyiwuñ ci benn. Kon ñi ngi ñaan daal ci barke maam Youssou Ndiaye, barke maam Aliou Ndiaye, waaye barke maam Madiodio Mboup, barke Cheikhou Thiénaba, yàlla na ko Yàlla bàyyi ba mu àgg ca jàmm, ànd ak ñi mu war a àndal ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Macha Allah, kon nag gannaaw sama kàddu yooyu, ma teg yëf yi ci loxo ki nga xam ne nag moo yor kàddu ko Thiénaba Horizon, waaye moo yor kàddu Khalifa Ndiaye, muy Alxaaji Talla Guèye. Macha Allah, moom la ñuy jox kàddu gi, incha Allah dina wax présenté ñi nga xam ne ñoo nu teeru.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli ci Yonent bi, ñu ngi sant seen ñaari waajur. Waaye nag jël nuyoo bi sunu maam Assane Seck, xalifa général bu Thiénaba, di nuyu chef de village ak imam bu dëkk bi yëpp ak kilifa yi ci Thiénaba Seck yëpp. Ah, ñi ngi am kontaan ak mbégte bu baax di nuyu Pa Abdoulaye Mbuub, di rafetlu li mu def ak it ñi mu ko àndal ñëpp. Ñu ngi nuyu nag soxna Issa Ndiaye, di ko siyaar bu baax, mi ngi toog ci salle bi feggoog Mouhamadou Mansour ak Ibrahima Ndiaye. Mu nekk lu am solo loo xam ne wax dëgg Yàlla ñi ngi ko rafetlu vraiment, seen xol sedd na, ndax li nga def, Pape Abdoulaye, leen la ciy gërëm bu baax, ndax da ngaa jël démb doog indi tey. Démb mooy sunu Baye Madické Ndiaye, ñu ko ñaanal sama dolli njëggalam, yokk ay leeram, moom seen Pape Ousseynou Mboup. Kon soo jógee tey di fedd loolu, loolu rek moo tax nga teg sa tànk fii. Kon ñu leen nangu lu baax ci tur Ibrahima Khalifa Ndiaye. Kontaan na ci, bég na ci, jox nañu dëgg bu ñëwee ak délégation bi leen recevoir, dalal leen, xam ne vraiment sama yëf lañ ma delloo si. Kon mbir mi sama mbira, incha Allah ñu ci woote nag, woote boo xam ne mënut a ñàkk, ndax ku ne xam na ni Ibrahima Khalifa mi ngi jub ay élection locales yi. Ku ne xam na tam ànd na ci ak ay kàngam. Kàngam yi boo leen bëggee lim tey, muy parti bi nga xam ne mooy Yewwi Askan Wi, di mouvement bokk di coalition boo xam ni mën nañ juróom-ñaari parti, ñoom ñoo ko séq, ñu ànd jël Ibrahima Khalifa, fas yéene ànd ak moom ci local bi ñu jëpp pour fas yéene dagaan baatu askan wi. Woote bi nag ñoom ñoo ngi ci biir, bàyyiwuñu kenn. Ah, la li mën a lim teddi rek, xam ne ñooy kilifa yi jiite parti yi. Ñu ngi woo Moussa Ndongo bu baax ci bis bi, di woo Mansour Dieye, di woo Ngouda Soare, Pape Maysa Dieng, ñu ngi koy woo bu baax a baax ci bis bi, di woo tam ki nga xamante ni si maa ngi lu ñu waaw maa doog yi du dara raaw. Kon ñu ngi woo ki nga xamante ni si mooy Birane Gueye, moom mi ngi dëkk kër Amadou Ndari, di mu ngi dëkk côté Sonor, vraiment nekk fa kilifa gu mag, engagé wu ànd ak Ibrahima Khalifa pour ñu nekkal ko foofu ci liggéey bu am solo boobu. Maam Diop mi nga xam ne sunu mag la, di sunu kilifa, mooy itam ñu ngi koy woo ci bis bi. Di woo ki nga xamante ni si mooy Samba Diagne ak madame Samb, ñu leen di woo ci bis bi. Di woo soxna Kodou Bey Thiénaba Gare, ñoom ñu ngi koy woo. Di woo ki nga xamante ni si mooy Ngouda Soare, waxoon nañu ko sànq, mais Bas Diouf ñu ngi koy woo ak Sina Omar Ba, ñoom ñëpp, ak Fallou Cissé, ñu ngi leen di woo ñoom ñëpp ñu ànd. Ndax dañoo bëgg délégation boo xamante ni si Pape Abdoulaye bu lay wuusi, nga xam ne vraiment sa rakk jox na la cër te delloo na la njukkal te bàyyi na xel bis bi. Mu délégation boo xam ni commune Thiénaba bépp ñoom ñoo koy seq. Foo ñu dañu bëgg délégation jóge fa, ñu ànd daje fii, dox ndànk fekk la ca barab ba, vraiment xam ne li ñuy sargal sûrement Amary Ndack moom xalifa gën ëpp ko ci cër. Kon boo ko tuddee sargal bi, boole ko ci loolu, wax Yàlla sant na Yàlla bu baax. Mu tim ñu ngi koy woo baax a baax, di wax Cheikh Aliou Sène, moom itam ñu leen di woo ñoom ñëpp, Kër Ma Lamine Ndiaye, ñu mën a àndandoo ñëw fekk si bis bi, vraiment fekk si xalifa ak ay mbokkam ak i wëllëreem ak Thiénaba gépp, ñu ànd wuy si la. Bëgg nañ daal woote bi daal yaatu ba incha Allah képp koo xamante ni si mas ngaa def muy Dakar Sorano, ñëw naa fekk la, fekk naa la kees bii wuute ak yooya. Bëgg nañ lépp loo tànt daal, ku ñëw doo ko yéex a ñëw doo am place. Ñu ngi woo daal ñëpp nañ teel a ñëw, teel a préparé wu, teel a ànd ak ñun, ñu àndante dem ànd bu service dal ak Pape Abdoulaye Mboup, vraiment joxal seeni kàddu, seq ak teg moom lañ seq moom ci ay teraanga ak kilifa ñu àndal yëpp, ñu xam ne lii bis la boo xam ne waxul Yàlla sëdd xalifa cër ak xool kóllëre démb moo waral bis bi. Kon daal yaakaar naan daal xool sedd na. Di gërëm nag sunu ñaari waajur yi nga xam ne ñu ngi ci biir kër gi, muy tante Amina Gueye ak tante Maam Xaar, leen ñaanal seen fan gudd lool. Suñu papa Alaaji Madické Ndiaye, sama borom yokk ay leeram, mook Papa Wassirou Mboup, ndax lii rafet na, seen xol sedd na, ndax lii dong lañ bëggoon ci xale yi. Nekk nañ benn bokk ndey bokk baay. Kon mbir mi moom
Amul benn, amul xàjj, amul seen, lépp tegu na ci yoon. Kon sant Yàlla bu baax, di woote wootewaat appel ñëpp ñi nga xamante ni si mooy Thiénaba Gare rek, Kër Maysa Ndiaké, Touba Gueye, Xay Babal, ñëpp Ibra Fall, ñu ngi leen di woo Cawaare, bàyyiwuñu kenn, ne ñëpp ñëw incha Allah ñu ànd dem ca bis ba, mën a joxal suñu kàddu foofa ca bis ba. Kon Pape Abdoulaye Mboup, suñu xool sedd na, jërëjëf, macha Allah. Ah, ñu ngi wootewaat nag di dolliwaat li nga xam ne mooy suñu mbokk yi nga xam ni ñun ñëpp Thiénaba ñu ñor, kenn réeruwu fe kenn, lépp defar Thiénaba moo tax ñu jóg. Ñu ngi woo Ibrahima, ñu ngi woo Gora Ndiaye ci délégation bi, ñu ngi woo Mbaye Kane, ñu ngi woo Khadim Gueye, ñu ngi woo suñu tonto Abdou Ñing, Metal Diagne sax ñu ngi koy woo délégation ñu fii accompagner Khalifa, ñu ànd dem fa. Ñu ngi woo Nguuda Gueye mi nga xam ne tam moo fi nekkal Asi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo, di woo Babacar Ndiaye moom te ñu ngi koy woo, ñu ànd xam ne délégation commune bi ñoo ànd ñun ñëpp doxal Thiénaba moo ñu tax a jóg. Thiénaba sagu vraiment avancé, li nga xam ne moom la Thiénaba bëgg ak commune Thiénaba, xalaat yeeg ndaw yi am mën nga ci génne vraiment teg Thiénaba ci raay boo xam ne si wax dëgg Yàlla ana waa ca kanam rek. Ñu ngi gërëm ñëpp, sant ñëpp, jërë ngeen jëf.
Ku la musa way kontaan yow yeneen muslim muslimina salaama.
Ku la masa way kontaan Mamadu lu man sama.
Muslim muslimina salaama.
Ku la masa way kontaan.
Ku musa way kontaan.
Mamadu muslim muslimina salaama.
Xayaaru alamina, yonent bi jar na way Muhammad Rasulillahi mi nuy way nabiyun huda bahru nada sarimul ida Mamadou Lamin mubidu bi sayfi isaba wal huda yonen wasannu bi jahlin annahum turiku suda Mamadou Lamin njol Makka ata wal wara asra dalalati warrada njol Makka yaa leen gën faan xasahum nuurun yadul wa yakloo ku xeex ak yonen doona.
Ana fay naan ko yonen daqi doona. Yonent Yàlla Mamadu Njol Makka Ibnul Muhayyim nee na ala faqbalu minni nasihata murshidin yusiixu ila irshadiha kullu muqtadin.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Njol Makka ida shi'tumu an tughridu musawa fawda fi gadin zaru kulla suxlin limtidaay Muhammadin kenn du yonen ba musawa fa dalika manhan li najaati wa mahaso lu way jàpp na bee ko gën ala kulli fanni fadalala fannawo.
Uhibu nabi asimi Muhammada yontel Mamadu ayal wara zatan wa aslan wa maqtida yontel Mamadu wa adiyabahum nafsan wa adwalahum yada Mamadu Lamin ata walo rahmanu nas'an wa mawlida yontel Mamadu fama zala mimman qa lawala yabro kullu dudamujina min alasa.
Mamadu kullu man tasama bisni.
Allah soxna sa kuy sama mama Amar loxo ca kaw soxna sa kuy sama mami asama kanu soxna sa kuy sama loxo ca kaw soxna sa kuy sama mami bay moori soxna sa kuy sama mami bay moori soxna sa kuy sama loxo ca kaw soxna sa kuy sama loxo ca kaw sama ma fekk.
Wonu Fuuta.
Seexu am.
Mami Soxna Assa mu tal jiya jakar. Mami Bay Moori mu tal jiya jakar. Mami Serigne Abdou mu tal jiya jakarlo. Mami Serigne Abdou mu tal jiya Mami Soxna Assa Makan mu tal jiya
jakarlo. jakarlo.
Mami Soxna Xuja mu tal jiya jakar. Mami Borom Yaara mu tal jiya jakarlo.
Nooni diine.
Waaji mu tay wen jël dañoo. Mami Ana Njaay mu tay ji ngañ jël ñu nangu.
Di dugal ci diine ji.
Waaji tax na bu neelaay mi xam ni ñooy cene baala ilaha illa
Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Téléspectateur u Thiénaba TV, ñi ngi leen di nuyu fii ci kër Baye Serigne Mori Seck bu maam Mortala Seck bu maam Serigne Thiénaba Ahmadou Ndak. Yal na Yàlla yokk ay leeram, barki Seyduna Muhammad. Ñu ñëw fi tey jotaay boo xam ni jotaay bu am solo lay doon. Incha Allah duñ ci sori lool, dañuy def présentation bi rek. Ki nga xam ni moo ñu tax a ñëw dinañ leen ko woon léegi, waaye mi ngi ànd ak ay magam ak rakkam, muy Serigne As Tamimu Mbub ak Cheikh Ahmad Tidiane Ndaw ak seen ndongo bi yor kaddu gi, Mohamed Bachir Mbub. Waaye fekk fi ñi nga xam ni moom bu jëlee kaddu moo koy gën a mën a présenté, waaye dinañ ci seppi rek soxna Xujja mi nga xam ni mooy seen grande sœur, jël kaddu gi jox ko ki nga xam ni moo waral jotaay bi tey ak li nga xam ni moo ko fi indi. Buñ ko tegee ci loxoom, téléspectateur yëpp buñ ko seetaanee seen xel dina dal, waaye seen xol dina sedd, incha Allahu taala. Ñu am lu ñu waaj, damay bañ a dugg ci lenn lu dul jël kaddu gi jox ko Pape Abdoulaye Mboup, incha Allahu taala. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di wax ne ñëpp bàyyi xel li nga xam ne moom lañ leen di waajoon, incha Allah.
Taw waaye sargal bi moom tàmbalee na fii, fii commencé na de. Yéen ñiy waaj day sangu sax xajatu fi, macha Allah. Maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu ki nga xam ni bu ñu ko nuyoo rek nuyu nañu axlu Cheikhu Thiénaba gépp, muy sunu waajur Baye Cheikh As Baye Serigne Assane Seck mu maam Momar Talla mu maam Amary Ndack Seck, nekk juróom-ñeenteelu xalifa Cheikhu Thiénaba. Yàlla na fi yàgg te ànd ak wér, tabarakallah. Waaye seen mbokk Pape Abdoulaye Mboup moo ñëw fii ci këri soppeem, këri sëriñam, macha Allah, muy sunu kër Baye rahmatullahi alayhi, Baye Serigne Mori Seck mu maam Momar Talla Seck. Yàlla na Yàlla yokki leeram te tas nu ci barkeem. Ni ko Mouhamed Bachir waxee, benn xew-xew rek la defe naa ni muy sargal borom Thiénaba maam Amary Ndak, ñeenteelu édition, tabarakallah, ñu fas yéene ko defee fii ci Thiénaba Seck. Loolu nag moo waral bis bu rëy boobu ñu jël sëtam, lenn ci sëtam yi, kenn ngi nii toog, muy soxna Asta Seck bu bàyyi Mori Seck, macha Allah. Ñu jël ko boole ko ci ñi nu ndayeleel bis bi, muy invitation première classe. Moom tey moom la ñu seet si nag. Wax dëgg Yàlla, waaye bi ñu ñëwee ñu kontaan lool, ndax fekk nañ fi ay xaritam, fekk fi ay jeegam, fekk fi ay soppeem, wane rek ni xam naa ne bis ba moom, tabarakallah, moom ku seen soxna Asta muy ñëw, macha Allah, di nga xam ni lu mu amoon, tabarakallah, dina ko indi ca bis ba. Kon bis baa ngi noonu, soxna Asta parrain la ci, marraine la ci, di moins carte baa ngi moom lañ ko doon andil nag, fas yéene ko jo teg ci loxoom, waaye fas yéene tamit ànd ak thiénabatv.com mi nga xam ni moonu fas yéene woon adduna bi yëpp ni soxna Asta Makan ci sama marraine yi la bokk. Kon fa tabarakallah mi ngi nii, waaw, jekk lool, macha Allah. Carte baa ngi noonu, muy quatrième édition sargal Mame Amary Ndack, macha Allah. Li ngeen lettre bi lañ ko adressé woon ko ni ko soxna si yow, wax dëgg Yàlla, yaay suñu sëriñ, yaa ñu sax, waaw, yow lañ jagleel sunu bis. Mi ngi noonu, enveloppe bi def lépp di soxna Asta Baye Mori. Kon loolu rek la woon, mooy tànk yi, mooy kaddu gi, mooy soxla yi. Soxna si nag ñu ngi leen ñaanal fa tabarakallah, yàlla na Yàlla bàyyi la fi ba nga yegg seeg jàmm, li nga ko bëggee nga defee ko ni ci sa barke maam. Dañ lay jox kàddu gi rek nga wane sa mbégte ak ñi la gunge, su ko defee ñu yëkkati jotaay bi.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Laa hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil. Mbokk jullit, maa ngi nuyu ñëpp, di ziyaara ñëpp, di nuyu xalifa général de Tijaan ay Sëñ Asan Sekk, maa ngi ko nuyu di ko ziyaara lu bari, di nuyu waa dëkk bi ñëpp, di nuyu chef de village Sëriñ Ñaana ak rakkam ñëpp. Man wax dama kiiwul moo tax jubiwul.
Loo yëg?
Waaye maa ngi nuyu waa kër gi ñëpp nag, di nuyu Papa Abdoulaye Mboup, maa ngi koy nuyu ak rakkam yi ma fekk si bi, macha Allah, di am contentement bu baax ak mbégte, macha Allah. Am nañ mbégte lool, macha Allah, suñu xol sedd na gi. Waaye maa ngi nuyu borom caméra bi, di nuyu sama jeeg ji, macha Allah, Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di nuyu sama rakk jee soxna Roqaya Mbaye Mori, maa ngi koy nuyu bu baax, nuyu soxna Khoudia Seck, sama doom, sama xarit, maa ngi koy nuyu lu bari, di ko ziyaara. Soxna Mbene nuyu naa ko, ziyaar naa la. Soxna Ndey Xaar maa ngi koy nuyu, di ko ziyaara. Ñëw laa maa ngi koy nuyu, di nuyu waa koñ bi ñëpp. Waa Pa Abdoulaye, kontaan nañ bu baax nag. Man nag maa mënuwul wax. Maa ngi nuyu suñu xalifa suñu Abdourahim Seck Mbaye Mori, maa ngi koy nuyu ak rakkam yëpp nag, ndax bis boobu ba ma leen ko waxee ba tey mbégte rek lañ ci àndal ak kontaan te lool nag. Maa ngi leen ci nuyu ci mbégte giñ ci mbégte, maa ngi leen ci nuyu bu baax nag. Da la xamal ne masha Allah, yàlla na ci Yàlla yóbbu ak jàmm salaam te fekk ko te tal ko. Da la xamal ne ñu ngi koy waaj bu baax, xam ne lii démb la du tey. Maa joojo mbub la woon ak góor gu mag, lépp rafet te dara du ñaaw. Te ñu ngi lay ñu ngi nuyu daal ñi nga xam daal bu boobaa di nga xam ne góor gu mag ñëw na ci maa joojo mbub. Loolu la ñuy ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko fekk tatal ko. Maa Amary Ndack nga sargal nag, ñëpp su kontaan nañ ci, ñëpp bëgg nañ ci. Waaye nga xam ne jox nga ko sëtam bu mat sët, dañ leen lu wuyu ci wuyu ñi rafet, dañ ànd ak ñu ko jar ci barke yonant bi. Suñu xol daal seet na, damaa mënewul wax nag, maa ngi jéggalu bu baax nag, damaa mënewul wax.
Jërëjëf. Kon xalifa, xam naa mu permettre ma joxo ma def remise bi incha Allah. Soxna sa kii baa ngi noonu. Waaw, teel. Waaw kay, waaw ngeen Thiénaba TV, adduna bi nañ ko xool de. Gis nga marraine laa bind ci kaw, soxna Assa Mbaye Mor mi ngi nii, borom photo bu jekk bi, macha Allah. Lettre bii nag comité bi ñoo ko def ngir wan ni la adresse, wan ni la ko yaay suñu marraine mi ngi noonu. Waaw, kii yoo koy def soxna Assa, lépp di soxna Assa. Bëgg nag wan ko àdduna bi yëpp rek, kenn bañ a sikki sàkk ni kat waaw soxna Asta lan la ci. Loolu mooy jubluwaay bi, macha Allah. Kon mi ngi noonu, ñu ngi lay xaar ci ba bis ba. Yàlla na la Yàlla dimbali, may la wér, may ko ñi ngay àndal ñëpp ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye li nga wax rek kontaan nañu ci, surtout Mame Momar Talla Seck bu wuysee surtout Mame Ma Jooja, loolu démb la du tey. Kon kontaan nañu loolu ñun tamit, yàlla na Yàlla kontaan. Kon soxna Asta woon na ñëpp, góor jigéen mag ak ndaw, yàlla na ci Yàlla boog jàmm, barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ku xeex ak yonen doonaan ana foy naan, ku yonen daqi doonaan jinaana.
Xeex ak yonen doonaan ana foy naan, ku yonen daqi doonaan jinaana.
Ku xeex ak yonen doonaan ana foy naan, ku yonen daqi doonaan jinaana.
Xeex ak yonen doonaan ana foy naan, ku yonen daqi doonaan jinaana.
Ku xeex ak yonen doonaan ana foy naan, ku yonen daqi doonaan jinaana.
Xeex ak yonen doonaan ana fay naan, ku yonen daqi doonaan jinaana.
Xayaara na yonent bi jar na way ahlul fasaati turan bi sana madahu Mamadou Lamin walaysa yudriku bil akwaabi tayyaaru. Sëriñ Saliou Mbacké baayam neena kaabun wa xasaan wal bushayru qad bara wa kulluhum si'ruhum nuurun wa asraar. Yonent Yàlla Mamadu sa soppe ba baayam neena fa mablagu ilmi fiihi annahu basarun wa annahu dunahu aqlun wa afkaar. Mamadou Lamine njol Makka fala taqiisu ibnu Abdillahi bil fudala inna al kawaakiba yuxfiha sinimar. Ku xeex ak yonen
doonaan ana foy naan, ku yonen daqi doonaan jinaana.
Seydil awwalina yonent Yàlla Mamadu njol Makka nabiyun azimun xadri bilaqi mursala babu yonen Limaza min fadlil wa fahril wa suddadi yonent Yàlla Mamadu ama sara man yuduli lo bi tawadudi yonent Yàlla Mamadu taalaw fa inni li nabiya Muhammada yonen madihun ka asxaari xamaayul tullate kulla tude mucina min alasa.
Mamadu.
Kula muntasama bisne.
Seydul awwalina wa seydul axirina, yonent Yàlla Mamadu. Njël ma kabro ibnul Muhayyim nee na ala faqbalu minni nasihata murshidin yusiixu ila irshadiha mustawa kullu muqtadin. Njël ma kay ida shi'tumu an tuxridu mustawa fawda fi gadin zaru kulla suxlin limtidaai Muhammadin. Yonent Yàlla Mamadu mustawa fa dalika manhan li najaati wa mahazo lu way jàpp na bee ko gën ala kulli fanni fadala laahu fanno.
Sëñ Saliou, sa waay du ñeewaayu kaneen, sa waay du No keesu la gëm di dem la neeno, sa diine doy na Sëñ Saliou, sa waay du ñeewaayu keneen, sa waay du xàcc Waaw waaw, desu la gëm di gëm la neeno, sa diine Sëñ Saliou, sa waay du ñeewaayu keneen, sa waay du Waaw waaw, desu la gëm di gëm la neeno,
xàcc jëm feneen. xarnu be. jëm feneen. doy na xarnu be. xàcc jëm feneen. sa diine doy na xarnu be.
Sëñ Saliou, ku weddu li demal la gal Isa di mbër moo mënu gal yaram la wuute nak sagam Bamba ko ñaan ci xarnu Sëñ Saliou, yaram la wuute nak sagam Bamba ko ñaan Sëñ Saliou, yaram la wuute nak sagam Bamba Sëriñu Buya yaram la wuute nak sagam Bamba Sëñ Saliou, yaram la wuute nak sagam
be. ci xarnu. ko ñaan ci xarnu. ko ñaan ci xarnu. Bamba ko ñaan ci xarnu.
Sëñ Saliou, yaram la wuute nak sagam Bamba ko ñaan Sëñ Saliou, yaram la wuute nak sagam borom ni ndek sa yaram la wuute nak sagam Borom la gan yaram la wuute nak sagam Bamba.
ci xarnu. Bamba Bamba ko ñaan ci xarnu.
Sëriñu bu yendoo yaram la wuute nak sagam Sëriñu bu yaa baax yaram la wuute nak sagam Loxo ca kaw, yaram la wuute nak sagam Sëriñu bu yaram la wuute nak sagam Bamba ko ñaan ci xarnu bi.
Bamba. Bamba ko ñaan ci Bamba ko ñaan ci
Jërëjëf Mouhamed Bachir Mboup, tabarakallah, ci introduction bu sell boobu. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziare ñëpp, jiital nag ci nuyoo bi comme ni ma ko defee fépp rek, muy sunu xalifa Baye Serigne Hassan Seck mu maam Momar Talla mu maam Amari Ndak, nekk juróom-ñeenteelu xalifa maam Amari Ndak. Yàlla na Yàlla guddal aw fanam moom njabootu Cheikhu Thiénaba yëpp, te ñun ñëpp ñun njaboot ko ci lañ bokk. Tabarakallah, ñu ngi fii nag tey ci Thiénaba Gare. Li ko waral it mooy bés bi nga xam ni jox Serigne Thiénaba jox na ma ci ndigal ngir may sargal borom Thiénaba maam Amari Ndack Seck mi nga xam ni Yàllaa ko jëkk a sargal, yonent bi sargal ko, Cheikh Seydi Ahmad Tidiane sargal ko. Foofu rek la ñuy teg suñu loxo, fas yéene ñu it at mu jot ñu sargal borom Thiénaba maam Amari Ndak. Ku ne xam na ni topp nañu 2 at fële ca Sorano. Troisième année bi ñu ngi ko defoon place de France Thiès. Tey nag Baye Assane Seck mi toog, ñu indil ko ko ba ciy tànkam, da war fas yéene ko def fii ci Thiénaba Seck. Mbokk yi, bis boobu nag moo tax ñu ñëw fii ci kër Baye Ouda, comme fa tabarakallah ni ko Mouhamed Bachir waxee. Ñëw nag sunu xarit, sama papa Alaaji Ousseynou daan wax naan nit ku nekk li nga am jox ko ñi nga am, ñi nga am bu nu jeexee li nga am jeex. Bu dafa bokk ci man, di sunu jigéen, di sunu lépp fa tabarakallah. Bis bi nag ñu fas yéene ko cee sargal, waaye jox ko ci cër bu rëy fa tabarakallah. Loolu moo waral nag ñu ñëw ci moom di seetaan soppeem, waaye di samay soppe, macha Allah. Nga xam ni yéeneem tey moo nekkoon dem fépp, waaye xëy na loolu jafe na, waaye à travers thiénabatv.com ñu ngi leen di jaajëfal. Defe naa ku toog ci sa saal rek image bi dina la fa fekk ci kàttanu Yàlla. Le 4 décembre la, fee ci kër Alaaji Ousseynou Mboup ca Bayal ba, foofu lañ ko fas yéene defee. Kon ñu ngi ci woo góor, jigéen, mag ak ndaw, rawatina nag Thiénaba Gare gi nga xam ni fi lañ defee lépp, fi lañ jànge école, fi leen football nawetaan ay see jamono. Au passage maa ngi leen di nuyu, kon maa ngi koy yëgal ñëpp fa tabaarakalla. Xam naa bu duggee dina woo ay soppeem.
Kon loolu rek mooy tànk yi, mooy jotaay bi. Damay jël kàddu gi rek jox ko sunu invité du jour, waaye sunu invité d'honneur bu ñaawul bi fa tabaaraka ko gis xool xam ni moom la kat bu ne tëll ñëpp jommi. Soxna Buya, kon am nañu mbégte fekk la fi ngir jébbal si la lettre bi, nga toog ak say xarit nag, toog ak say soppe. Kon ñu jël kàddu gi jox ko soxna Buya Ndoye.
Asalaamaaleykum mbokk jullit yi, maa ngi sant di gërëm, di sant sama ñaari waajur, di wax alhamdulilahi rabbil alamin, di gërëm sama dëkkandoo yi toog ak samay mag ak samay rakk, di leen gërëm yéen nii itam Pape Mboup, ndax bu ngeen jëlee guddi gi toll ni ñu tuddee ko Ma Amary Ndack, xalaatu leen ci kenn du te taalibe sëñ Saaliw bi. May sant sunu borom bi, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla eggale. Wax dëgg Yàlla dama kontaan, dama kontaan ba xawma lu may wax, ndax li gën a neex mooy romb buntu kër yu baree bari ñëw jox ko taalibe bi, moom sant weesuwul loolu. Loolu wéyee nag, képp ku nekk Thiénaba rek maa ngi lay woo ci bis bi. Képp koo xam ne sama soppe nga, nekk taalibe sëñ Saaliw, war nga maa wuyu si ci bis bi. Du ma bàyyi kenn, du ma bàyyi ajaratu Naf Jóob, kii di sama yaay nag Faat Juuf, sama xarit, sama doomu ndey, sëñ Saaliw ñu boole ak sëñ Tuubaa. Yow moom bu la kenn woowul sax yaa ngi ci biir Juuf. Ma pare nag di woo képp koo xamante ni muy ñëw kumbis kanji mi ak ndey faatoo buntu kër gu ne rek bu buya xewloo ñam sala, bàyyiwuma suñu jeegu kër, bàyyiwuma kenn, ndax maanaam damaa nekk foo xamante ni daal mënuma bu ma am ñoo xamante ni dañ naan lu tax tuddoo leen. Kon boo képp ku yeewoo Thiénaba rek te di wax ashadu an laa ilaaha illallaah, maa ngi lay woo ci bis boobu, di ñaan suñu borom bi eggale ñu, Yàlla tette ñu ba bis boobu lépp oyof. Ah, ki nga tudd nag muy xaabaan dafa nekk taalibe sëñ Saaliw, nekk sama genn wàll. Kooku moom danga ni danga ko wax mun la bu sama genn wàll la, yaakaar naa ne kooku moom fu ma nekk jugal dana jóg. Sunu borom daal am naa ci yëg-yëg bu baax a baax, bàyyiwuma kenn, muy góor di jigéen, ndax dangeen koo jox koo xamante ni foog naa nit ñee ma gën a bëgg bis bi sax, yaakaar naa. Kon Yàlla bu yaakaar tas, bàyyiwuma kenn. Di woo Xadi Xuma ak waa këram, monsieur Diop, Ngouda Diop, famille boobu moom kooku moo xam nga ne ñu ngi ci biir kër Ngaan Faal, ndax xam naa am bu ne waa kër maa Amary Ndack xewle, ñu ne jox nañ ko taalibe sëñ Saaliw, képp kuy taalibe war ngaa mën a teew ci bis bi. Du ma bàyyi nag sama mag ñi ca Thiénaba, du ma bàyyi Ndey Penn Ndooy, du ma bàyyi Xadi Ndooy, du ma bàyyi Sëfi, du ma bàyyi Mam Anta, ku lim jiw, macha Allah, ñëpp a nga fa, te yaakaar naa ñëpp danañu teew. Yàlla sunu borom bi eggale. Kontaan naa lool ci déplacement bi ak dérangement bi ak yëg-yëg bi. Man daal damay sant daal, kontaan naa lool, di ñaan Yàlla eggale lépp.
Macha Allah. Waaw kala soxna Bouya Ndoye, xam naa daal moom li ma ci xam mooy dina mel ni ngan nga Serigne Abdou Lahad Mbacké gane soon Sëñ Ibrahima fii Thiénaba. Waaw, ndax junj na ko, taalibe rek moo jox cër taalibe, waaye soppee jox cër soppeem. Taalibe Cheikhou Thiénaba moo jox soppeem Serigne Saliou cër. Loolu tabaarakallah. Kon mbokk yi, macha Allah, mi ngi noonu, dañ koy jox rek lettre am, su ko defee gars yi mën koo jël incha Allahu taala. Xam naa nag soxna Bouya moom nii la ko Yàlla bindee, lu mu sant rek lay def. Maa ngi ca téléphone coupé ba. Tabaarakallah. Kon mi ngi noonu, photo bu yanj bi gis ngeen soxna Bouya Ndoye. Macha Allah, ko Thiénaba TV jël àdduna bi, ku gis li di nga xam ne sama bés bii kii de cëral naa ko ci. Waaw, borom muraay gu jekk gi, taalibe Serigne Saliou, ma noonu laa ci bind sax nag, soxna Bouya Ndoye, taalibe Serigne Saliou. Teyel. Waaw, bi ñu paree ñu def beneen lettre, gars yi ni doyul de, nañ ko bindaat beneen lettre boo xam ni dañ koy wan ni ko yow daal ci ñi nu jagleel sunu bis ci nga bokk. Soxna Bouya mi ngi noonu, teyel. Voilà, defaat ko fii ci mbar mi nga xam dañ cee bindaat soxna Bouya Ndoye, taalibe Serigne Saliou, fii da bay Serigne Ouda Ndoye rahmatullahi alayhi. Kon mi ngi noonu, Yàlla na la jég jég nu barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wax nañ ko sa soppe yëpp, sunu soppe yëpp, bu bés ba Yàlla na ci Yàlla defal jàmm, nga accès ak jàmm, ñu teere la ak jàmm, lépp di mbégte barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Ana foyna Ku yonen dàqi doonaan jinaana.
Xeex ak yonen doonaan ana foy naan, ku yonen dàqi doonaan jinaana.
Ku xeex ak yonen doonaan ana foy naan, ku yonen dàqi doonaan jinaana.
Xeex ak yonen doonaan ana foy naan, ku yonen dàqi doonaan jinaana.
Xayaaru alamina, yonent bi jar na way. Laqad faasa man laba wa taafa wa saaro, njol Makka yaa leen gën. Wa man raa fi zaaka turaabi isaaruhu Seydina Muhammad. Wa in kunta lam nabluqi diyaaro Mamadou Lamine bi hubbi rasulillahi narju jiwaaro kula masaway kontaan. Yonen muslim muslimina salaam.
Sayyidul awwalina wa sayyidul axirina, yonent Yàlla Mamadu. Njol Makka laqad xasama Allahu siyaadata fil azal li Ahmada wal ihsana fil xawli wal amal. Fa lillahi ma asda wa lillahi ma badal. Musawa njol Makka yaa leen gën. Musawa simaalul yataama wal masaakiini lam yazal lahum indahu dillun wa riifun wa xaysul way jàpp na bee ko gën ala
kulli bala
fadalala
fanaw.
Lawalina yonent Yàlla Mamadu. Njol Makka fa asni alayhi bi saqaa'i wa bil hayaa yonen wa bi sabri yawmal ba'si kunta musniya bi haqqin wa xulfi wala tasamun xiya. Njol Makka yaa leen gën. Bazulun fala jadbun iza baqiyal hayaa yonen malazun fala xawfun iza samamal xatbo moo ñun fu ni jëlee.
Te mbaa fu ñuy déggee te ku mel ni taawu Abdalaay Rasool.
La ilaha Soxna Aysa kuy sama Mamadou Ban ne leen Soxna Aysa kuy sama Mamadou Bamba Waaji Soxna Aysa kuy sama Loxo ca kaw Soxna Aysa kuy sama Loxo ca kaw Soxna Aysa kuy sama baayu yaamate baax Soxna Aysa kuy sama Loxo ca kaw Soxna Aysa kuy sama Waaw wallaay Soxna Aysa kuy sama Mami Aysa Jóob Soxna Aysa kuy sama Mami Suleymaanu Soxna Aysa kuy sama Mami Suleymaanu Soxna Aysa kuy sama Mami Aysa Jóob Soxna Aysa kuy sama Waaji sama ma fekki woon Fuuta.
Ñang. Mamadou Bamba Ñang. mooy Mamadou Bamba Ñang. mooy mooy Mamadou Bamba Ñang. Mamadou Bamba Ñang. Mamadou Bamba. Mamadou Bamba. Mooy Mamadou Bamba. Mamadou Bamba. Mamo Amarinda. Seexu Amadu.
Loxo ca kaw sama ma fekki woon Fuuta.
Seexu Amadu.
Waaji ñu tal ji a jakarlo. Mami Aysa Jóob mu tal ji a jakarlo. Mami Yaamati Ñang mu tal ji a jakarlo. Mami Bay Sëriñ Jóob mu tal ji a Mami Bay Sëriñ Jóob mu tal ji a Mami Bay Sëriñ Jóob mu tal ji a jakarlo.
jakarlo. jakarlo. Noonu diine.
Waaji ñu rey ñu bañ kii ko nangu ñu dugal Mama Amari ku bañ mu rey kii ko nangu
ci diine ji. mu dugal ci diine ji.
Waaji tax na bu ñeelaay réew mi xam ni ñooy cene bala ilaha Illallah.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi salawatullahi alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Téléspectateur yu Thiénaba TV, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziyaara bu baax ci jotaay yu ñu leen di amal depuis boobaak léegi ngir wàcc xew-xew bu mag boobu nga xam ni ñu ngi sargal góor gu mag googu, waaye ci dëkkam bu mag bii tey, waaye ci këram, yenn ci këram yu mag yi, di kër professeur Souleymane Dia, nga xam ni kenn dootu ko présenté ci Thiénaba ak li ko wër yëpp. Pape Abdoulaye Mboup mi nga xam ni moom la ñu baaxoo xam muy sargal maam Cheikhou Thiénaba Ahmadou Ndack Seck, ñëw ci njabootu professeur Souleymane Dia ngir cër boo xam ni yëkkati na ko, war koo teg ci loxoom. Loolu mooy suñu tànk tey fii, waaye mën nañ wax itam kër suñu baay, suñu sëriñ baay Alxaaji Sëriñ Diop, yal na Yàlla yokk ay leeram. Incha Allah suñu caméraman dinañ leen won jotaay bi ak ñi nga xam ni ñoo ko teewee. Bu boobaa image bi dina waxal boppam. Du ñu guddal ndax mbir mi ñu yëkkati, ki nga xam ni moo ko yëkkati jox ko ko, war koo jox soppeem, moom la ñuy waaj a jël suñu kàddu jox ko ko, incha Allahu taala, muy Papa Abdoulaye Mboup. Bu ñu jëlee kàddu gi jox ko, bu soobee Yàlla mbir mi dina leer, te it ñëpp bala ñu fay jóge xol yi dina sedd, incha Allah. Xam ni ki war a jël, ki war a joxe joxe na, waaye jox na ki mu war a jox. Yal na Yàlla yeggaleel ñu barke Seyduna Muhammad. Bis bi ak li tax ñu ñëw lépp mi ngi ci kàddu. Damay jël sama micro jox ko Pape Abdoulaye Mboup, incha Allahu taala. Ñu ngi salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Jërëjëf Mouhamed Bachir Mboup, waaye jërëjëf ñi ngi àndal Cheikh Ahmed Tidiane Ndao, Alxaaji Tamimu Talla Fall ci matu rasul yooyu nga xam ni ubbee ngeen ko jotaay bi. Waaye ñu am mbégte lool ci jotaay bi ndax soppeem moo fekk si soppeem, macha Allah. Waaye mën naa ne sax taalibe moo fekk si sëriñam, dinañ ko leeral ci kanam. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye fa tabaarakallaahu nuyu xalif général bu Thiénaba, bàyyi Sëriñ Hassan Seck, nekk juróom-ñeenteel xalifa Maam Amary Ndack, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, ak njabootu Cheikhu Thiénaba gépp. Waaye fa tabaarakallaahu ñëw fii ci kër koo xamante ni soppe la, xarit la, waaye kenn la ci kër Cheikhu Thiénaba, muy professeur Souleymane Dia, ma koy tudde l'infatigable, di ko ñaanal Yàlla moom it cër bi mu amee ci kër Maam Amary Ndack, Yàlla na ko ci Yàlla defal lu kawe njortam ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye di nuyu nag sunu yaay fa tabarakallah, sunu yaay soxna Mati Ñang, ñaanal sunu góor gu tedd ga fa tabarakallah, bàyyi Alxaaji Sëriñ Diop, Yàlla na Yàlla yokk ay leeram. Góor gi nga xam ni bu musaana toog ca minbar ba ak taar ba ak noir fumé ya, macha Allah, ak palmal ya, bu jàngee alxuraan faatiha rek nga doyal sëkk, macha Allah. Waaye ku mu jiite julli di nga yëg ci sa xol ni sa julli nangu na. Yàlla na Yàlla wàccee barkeem ci bis bi ak lii ñu tax a ñëw ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nuyu nag jotaay bi Souleymane Diop, sunu xarit, suñu soppe, waaye Jibrilu Dia mooy macha Allah mi ngi ci jotaay bi. Mbokk yi nag, li tax ñu jóg leen rek la, mooy benn bis rek la ñu am di ci liggéeyal Cheikhou Thiénaba, muy sargal Maam Amary Ndack Seck, sunu waajuru tedd ba Baay Cheikh Ahmed Tidiane, borom alxuraan, joxoon nu ci ndigal, waaye ñu def koog moom fa tabarakallah 3 at, foofu la ko Yàlla yemale. Yàlla na Yàlla yokki leeram. Baye Serigne Abdourahim ñaanal nu ci Yàlla, jox ñu ndigal, façon ko yéen a ànd ak ñun, Yàlla def li gën, Yàlla na Yàlla yokk leeram. Baye Hassan Seck nag fedd li ndigal yooyu, wax ñu ne bu ngeen amoon benn ndigal wala ñetti ndigal, dolli naa ci 10 ndigal. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, ndax dañuy wax ne nag macha Allah, nit ku nekk sa tëb tëbiinu bàyyi mooy rëq sa ndigg, waaye boo ca tëbee te ñun nag ki tëb tëbiinu mam maa jooju lañ bëgg a tëb, te mooy tudd Yàlla, tagg yonent bi. Loolu rek la ñu yëg ba tax ñuy sargal borom Thiénaba, ki Yàlla sargal yonent bi sargal ko, Cheikh Seydi Ahmadou Tidiane sargal ko. Mbokk yi, bis booba nag la ñu bàyyi jàngaloon rek la ñuy def. Nit daal la mu am na ko jox ñamu am, ñamu am bu nu jeexee la mu am jeex. Bis bii nag ñëpp diñ ci fekk si, dañ ciy wane suñuy soppe, wane ci suñuy nit. Kenn ngi nii di soxna Aïcha Diop, ku ko xam rek xam nga ni soppe Pape Abdoulaye Mboup la, waaye ku ko xam-xam digganteem ak Pape Abdoulaye Mboup. Waaye démb la nag macha Allah ci fii ci kër Maam Amary Ndack, waaye démb la ca kër Ndiaga Sarr. Wax naa ni ñing de lu mu am ñàngee ko moom, te Cheikh Ahmadou Bamba Ñang mooy maamam. Kon fa tabarakallah ñu jël nag cëru lu toll ni invité d'honneur jox ko soxna Aïcha Diop ngir sunu diggante, waaye ngir yooyu ma wax. Soxna Aïcha, ñu ngi lay ñaanal ci sa barke maam, sa barke baay, bis bi lépp loo xamante ni si séntu nga ko ci sag ak teraanga, nga ñaanal na ko, Yàlla na ko Yàlla nangu. Loolu rek mooy tànk yi ñu fas yéenee ñëw nag jox ko lettre am, macha Allah. Su ngeen gisee ñu ànd ak thiénabatv.com, dañoo bëgg àdduna bépp xam ni soxna Aïcha ñu nu jagle sunu bis ci la bokk. Loolu rek mooy illay ànd ak thiénabatv.com mi nga xam ne nag wax dëgg Yàlla mooy télévision Mame Amary Ndack, bokk kook nawlay télévision yi nekk fépp ci biir Thiénaba Seck. Kon soxna Aïcha, balaa ñuy joxe enveloppe bi, dañ lay bàyyi rek nga jël sa kaddu, wala koo wax loo mu jël kaddu sa kaddu. Su ko defee bu noppee nag ñu tëjee ko ak remise bi nga xamante ni si mooy enveloppe bi ci kàttanu Yàlla. Ñu ngi ñaan daal li ñu ci namm te mooy kóllëre, li ñu ci bëgg te mooy cofeel.
Li ñu ci bëgg te mooy wan nit ñi ni kii day ci sunu bopp la bokk, kii day sunu nit la, kii de ku ñu bàyyi xel la. Yàlla ñu ko ci Yàlla defal, barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Soxna Aïcha, kàddu gaa ngi noonu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bi may sante Yàlla, julli si Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi sant Baye Cheikhou Thiénaba, di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram, ñaanal ko njabootam gépp. Dellu également tamit jëlaat sant gi di ko jaarale si sunu yaay muy soxna Mati Ñang, mu ni njabooti ñu ñëpp, jaarale ko si doom ji fi teew muy Souleymane Diop, di ko jaarale également si Aïcha ak ñi mu uuf ñëpp. Ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi gërëm ñëpp. Fi ngeen ñëw nag kër Souleymane Dia la, war ngeen ko fa fekk sax, waaye dafa am yenn activités yoo xam ne mi ngi koy def si biir au niveau de Thiénaba. Loolu moo tax fekkoo leen ko fi, waaye xolom ak xelam yëpp mi ngi fi, mi ngi fi. Waaye nag ki fi teewal également tamit mooy sama mag ji di ñu koy wax Cheikh Dia, mooy moo toog si Souleymane. Kon boo su fekkee teew na rek, mel ni famille bi yëpp teew nan. Ma tamit la même chose, si njaboot gi laa, ñu koy wax Serigne Jibi Dia. Yaakaar naa du ma ni ñëpp ma xam, waaye waa Thiénaba ñu bëri xam nan ma. Lii ngeen def nag, kontaan nañ si lool, wax dëgg Yàlla. Lu doon ni sargal, ñu ni koy sargal, ñu ni sargal maam Amary Ndack, loolu lu am solo la. Wax dëgg Yàlla, kontaan nañ si lool. Yamuñu si lool rek, waaye ngeen jël cër bi jox ko soxna Aïssa Diop. Soxna Aïssa Diop, yaakaar naa duma leen ko représenté. Depuis ba mu nekkee xale ba léegi, moo ko sëñ Ablaye Mbuub mi yàgg nan. Kon boog du leen loo xam ne nii war naa ko si war a mën a wax mu nekk lu bees. Yàlla na Yàlla dëgëral ànd bi, Yàlla na Yàlla dëgëral ànd bi. Te bis bi ngeen jël muy la 4 décembre, Yàlla na si Yàlla yóbbu ak jàmm, Yàlla ngeen si am réussite. Te lu doon ni invitation d'honneur ngeen jël ko jox ko ko, ab sas la, waaye du sas, sas la du sas, parce que da koo mérito. Lu mu mérito nag, ñu tamit aussi tamit la même chose, dana si def suñu kemtalaay kàttan ba doo leen si am benn déception, incha Allah rabbi. Yaakaar naa am naa njort ni yi musa jàll yëpp, bii di ñëw, incha Allah rabbi, dina nekk si loo xam ne nii lu ñuy fàttaliku la, incha Allah. Parce que lu doy ni famille Ndiobène nga jël ko sargale ko lu mel nii, yaakaar naa waa Ndiobène kenn du des, incha Allah. Te yaakaar naa tamit waa Ndiobène tamit am na ginnaaw. Képp koo xam ne ni xarit nga rek, soppe nga rek, yaakaar naa incha Allahu rabbi ñu ngi lay invité si bis bi. Te yaakaar naa penc mi fi ngeen koy defee, yaakaar naa dina fees dell ba jaaxal nit ñi, incha Allahu rabbi. Yàlla nañu Yàlla gën a jàppale, Yàlla nañu Yàlla gën a jàppale, parce que lii lépp liggéeyu mag ñi la. Baay Laay Serigne Diop, ku ko xam ak sa papa Ousseynou Mbuub, yaakaar naa ñoom ñaar daaw ñu wool tàqali ko lu su baree bare bare. Xale laa wool nag, waaye nag amoon naa seetlu bu baax a baax a baax si ñoom. Lépp lu waa Njóobeen xew la wool, man dama ko si doo gis si biir muy toog di nettali. Macha Allah, Yàlla na Yàlla gën a dëgëral ànd bi. Mais tamit également tamit ñoom dem nan, waaye ñun aussi tamit ñu ngi fi, njaboot gaa ngi fi. Te li mag ñi dool dox rek moom la, moom lañ nekk, yaakaar naa. Te Yàlla nañu si Yàlla gën a xiir, Yàlla nañu si Yàlla gën a jàppale ba lépp loo xam ne tolof tolof la rek, Yàlla buñ ko gis ba mu ñuy dal si barke Alxuraan karim. Te wax dëgg Yàlla nag, bis bi moom xawma kenn, waaye man dama see kontaan ba telle sorte que ba ne Thiénaba lañ koy defee rek, ma ne alhamdulilah rabbil alamin. Toujours Dakar, waa Dakar di aaye, cette fois ci ñu jël ko indi ko Thiénaba, ñu ne waa déet, ñu jël ko jox ko famille ba Alaaji Serigne Diop. Yaakaar naa incha Allahu rabbi foo leen tëdd na seen xel dal, incha Allah. Te yaakaar naa suñuy ñaan ak suñu participation dina ñëw de telle sorte que yaakaar naa su fekkee lépp ñëw na rek, yaakaar naa di ngeen kontaan kontaan boo xam ne nii, macha Allah. Sëriñ Mohamed, kontaan naa, gërëm naa ni ngeen dugg see rek, macha Allah. Waaw, ni ngeen dugg see, macha Allah. Seen ànd bi tamit, Yàlla na ko Yàlla gën a dëgëral, Yàlla na ko Yàlla gën a saxal si barke Alxuraan karim. Yàlla na Yàlla def muy loo xam ne nii lu Yàlla di gërëm la. Yàlla na Yàlla baaxal mbir yëpp si barke Alxuraan karim. Sëñ Pape nag, wax dëgg Yàlla, man moom dañoo yàgg, yàgg nañ lool depuis école primaire ba léegi. Wax dëgg Yàlla, moom ku ma jox cër la, ma te aussi ku ko jox cër laa. Fu ñu tasantee ma ne moom, ku si nekk danaan waa ñoom ñaar ñi kan moo si sëriñ bi, kii mi ngi fóon loxoy kii, kii mi ngi fóon loxoy kii. Waaye nag mooy sama sëriñ. Waaw, mooy sama sëriñ daal. Jël naa lépp daal, joxaat ko ko daal. Waaw, maa ngi yeeslu. Yàlla na Yàlla gën a sàmm.
Ni nga uufee également tamit sa frères yi, macha Allah, kontaan nañ si lool, wax dëgg Yàlla. Waaw, wax dëgg Yàlla moom, képp ku am seetlu rek dina xam ne wax dëgg Yàlla moom jëloo mbir yi aakimoo ko, da nga jël lépp décentraliser ko de telle sorte que ku si nekk yaa ngi si gis sa bopp. Waaw, mais nag kilifa kilifa la rek, il faut mu jouer yëfi kilifa de telle sorte que ñi topp sa ginnaaw, yaakaar naa heure boo leen wanee ginnaaw tamit aussi si tànk yi ñu topp rek moom la ñuy topp. Ñu lay sant, ñu ngi lay gërëm, di ñaan Yàlla mi borom lépp, Yàlla nañu Yàlla fekkloo bis ba te ñu ñëpp ñu fekk, kenn bañ a manqué si barke Alxuraan karim. Ñu commencé ko si bismillah rahmaani rahim, àggalee ko si alhamdulilah rabbil alamin. Lii nag ngeen def ni, mën naa wax ni c'est une grande première, ah, franchement parler, lu mel ni nga médiatiser ko à travers la télé, comment, la télévision Thiénaba TV, macha Allah. Ok, mun maa terminer sans remercier également Alpha Sarr. Moo tax wax dëgg Yàlla kuy sagu Thiénaba la daal. Waaw, wax dëgg Yàlla mi ngi jàppale waa Thiénaba bu baax a baax a baax si information yeeg lépp loo xam ne rek luy war a jàll rek mi ngi si ak équipe am. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax, di ñaan mi Yàlla mi borom lépp, Yàlla na si Yàlla yóbbu ak jàmm. Ñu commencé ko si bismillahi rahmaani rahim, àggale ko si alhamdulilah rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Bismillah.
Jërëjëf, macha Allah, Serigne Jibril Dia, sama Serigne, maa ngi lay delloo ziar bu baax. Waaye ma wax rek ni li ma yor nii moom laa jox soxna Aïcha, muy loo xam ne lu symbolique la. Waaye keroog bi ñu fi fekkee professeur Souleymane Dia, bi ñu ko annoncé soxna Aïcha, moom sax moo gën a kontaan soxna Aïcha. Loolu nag bokk na ci li gën a bégloo ñun, parce que nag koo xam ne bu nee du am, du am, soo amee lépp mooma. Mais professeur xam na ni ñun diine ji rek ñu ñor, waaye xam na diggante soxna Aïcha ak Alaaji Pape Mboup mii. Bañ na ko ba njóobeen lu fa xew, Souleymane Diop ak kenn du moo danaan bàyyi leen ak Pape ak Aïcha rek, moom bu nee Pape rek acca mu départ. Kon loolu nag mooy wane ne tey fa tabaraka lii ma def juumuma. Waaye soxna Aïcha, ñu ngi lay wax ni la tabaraka la lettre bi gars yi ñoo la ko adressé. Waaw, parce que damay wax ni lépp luy trace wala lépp luy bic wala lépp luy écriture rek, bëgg nañoo fésal, feeñal ki ko mën a lire, xam ni soxna Aïcha ñi nu jagleel suñu bis ci la bokk. Bismillah. Waaw, tabarakallah, kii mooy programme bi. Tabarakallah, muy defe naa borom photo bu yanj bi, muy soxna Aïcha Diop. Waaw, moo ci nekk suñu invité d'honneur. Tabarakallah, na ko àdduna bi yëpp sa xool, xam ni soxna Aïcha Diop, jigéenu Pape Abdoulaye Mboup, waaye xaritu sax soxna Mbaye Niang, macha Allah, mooy invité d'honneur am. Tabarakallah, mi ngi noonu. Waaw kay, waaw, enveloppe bi moo ko def. Defe naa boo zoomé loolu ngay gis, soxna Aïcha Diop, fils de imam. Waaw, damaa waroon def nag madame Dia, waaye madame Dia ci biir laa ko def. Kon mi ngi noonu fa tabarakallah, defe naa leer na. Tubaab ne la les paroles s'envolent, les écritures restent. Kon nag mi ngi noonu. Aïcha, am nañ ci mbégte, yàlla na Yàlla jàppale la ba nga ñëw ci jàmm, fekk na fa ci jàmm, ñu sagalante ci jàmm. Waaye li ma ci yitteel daal, boo ñëwee ñëpp xam ni Pape Abdoulaye Mboup jigéenam ñëw na. Looloo ma ci ñor, point. Yàlla na ko Yàlla def, barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon ñu ngi sant di gërëm, macha Allah. Xanaa ñu delloo Mouhamed Bachir kàddoom, bu ko defee mu def clôture bi.
Jërëjëf Papa Abdoulaye Mboup, waaye jërëjëf Soxna Aïcha, jërëjëf Cheikhou Jibril mi nga xam ni moo yëkkati kàddu famille bi. Téléspectateur u Thiénaba TV, bi ñu leen di jox suñu micro léegi, waxoon nañ leen ni bu ñu leen joxee kàddu gi Pape Abdoulaye Mboup, di ngeen xam li xew, di ngeen xam tamit li ko tax a jóg, muy le 4 avril, le 4 décembre, incha Allahu taala. Ñi ngi wax ñëpp ku gis image yi nga xam ne moom la ñu wane ci kër gi, lii rek doyoon na ñu tànt buntu kër Baye Alhaji Ousseynou Mboup, ndax Jibi wax na ko léegi, ci kóllëre rek mag ñi la woon. Fii la ñuy yemale kàddu yi, incha Allahu taala, di jaajëfal Baye Serigne Sarr mi nga xam ni moo nekkoon ci caméra bi, waaye techniciens yi nga xam ni ñoo ci ànd ak ñun, Ibrahima Alpha Sarr ak Moussa Ndiame Gueye, Talla Xalifa mu Yadaba Ndiaye, ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen jox dig daje incha Allah le 4 avril, ñu jël suñu kàddu jox ko suñu yaay Soxna Mati Niang, mu ñaan lépp loo xam ni 4 décembre, 4 décembre, jox ko suñu yaay Soxna Mati Niang, lu mu ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu, barke Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Alhamdulillahi rabbil alamin, rahmaani rahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin, amin. Qul a'uuzu bi rabbin naas, malikin naas, ilaahin naas, min sharril waswaasil xannaas, allazii yuwaswisu fi suduurin naas, minal jinnati wan naas. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-faatihi lima ughliqa wal xaatimi lima sabaqa, naasiril haqqi bil haqqi, wal haadi ila siraatikal mustaqiim, wa ala aalihi haqqa qadrihi wa miqdaarihil aziim. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna, Wa salaamun mucc, wa salaamun xéewal, wa salaamun ngëneel, wa salaamun alal mursaliina, walhamdulillahi rabbil alamin.
Macha Allah. Macha Allah, jërëjëf ñañ.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.